Léegi kon loolu mooy sariya. Sariya bi kon sëñ bi leeral nañu yoon wi ñu ci jaar mooy ngirum imam Malik. Bu dee ci xaqiqa itam buñ ko waxee mooy tasawuf, xaqiqatul munawwara suñ ko waxee mooy tasawuf. Tasawuf nag bu dee ci tawxiid nag loolu leeral naa ko. Tawxiid moom daanaka dama ko booleeg fiq bi rek, waaye tawxiid kiñ ci topp mooy maanaam achaira yi. Xam nga ñaari pas-pas, xeetu pas-pas ñoo am na achaira yi ak lu mel ne ñuy ànd ak Ahmad Ibnu Taymiya. Ñun nag sëñ bi fi mu ñu boole mooy tawxiid bi nga xam ne moom la imam Malik ñoom daa topp, muy tawxiidu al achaira. Waaw, kon loolu ci lañ jaar, mooy tawxiid bi ñu jàng ci téere yi rek, sëñ bi moom la way ci téere yëpp. Kon loolu du jar du teqale bu kii lool. Léegi it sëñ bi bi mu indee sariya boobu, bi mu ñu tegee da caa boole teg ci li ñuy wax xaqiqal munawwara. Xaqiqa munawwara bu ñu ko wax mooy tasawuf. Tasawuf nag leeral nañu ni ñuy def. Tasawuf mooy nga sàmmonte sa diggante ak sa borom ba sellal li ngay jëf, lépp looy jëfit nga xool ci sa borom. Nga xam ne boo wéetoon ci sam néeg it, ni ngay boo wétali ko yi ngay bañ a def ci nit ñi, noonu nga koy bañ a defee ca néeg ba, te yàlla rek a tax. Waaw, bul def boo nekkee ci nit ñi di bañ a mooy yàlla, boo demee ci néeg ba di mooy yàlla, loolu soo ko defee ngistal lay doon. Léegi nag boo nekkee ci nit ñi, ni ngay sàmmoo sa bopp ba doo mooy yàlla, boo demee ci néeg bi ba kenn gisula itam yaa ak sa borom kese, noonu ngay sàmm sa borom. Loolu la ñuy wax muraqaba, nga xam ne ngay sàmmonte fuglu sa digganteeg sa borom. Loolu nag sëñ bi digal nañ ci, daanaka mën na ne téere def na ci téere yu bare bari, waaye bokk na ci gàttal rek sëñ bi wax na ne maanaam sa cër yii pour nga mën a sàmm sa bopp, li ci jiitu mooy fexeel ba sa bopp bi na nga ko sàmm. Bopp bi bët yi bu mu xool lu mu warta xool, maanaam bu mu xool awra, bu mu xool alal lu mu warta xool, bu mu xool ko yooyu yëpp daal, lépp lu mu warta xool daal moom bët yi bu mu ko xool. Nopp bi bul ci déglu lu mu warta déglu, mooy lu mel ne tey misig yeeg yooyu yëpp nga xam dañ ko aaye, na nga ko moytoo déglu. Loolu sëñ bi wax. Sëñ bi sax wax na ne nit ki nopp bi li tax ñu bind ko mooy déglu alxuraan ak déglu waxi ñu baax ñi. Moo tax kon biir bi noonu bul ci dugal dara loo xam ne waru cee dugg. Waaw, su ko defee pays sa pays noonu, maanaam nit ki bu mu fexe na fexe ba bu mu mooy yàlla, tànk it bu mu ci dox jëm fu xam ni fu ñuy mooy yàlla la. Yooyu bu ko nit ñi sàmm, bu ko nit ku ne sàmmonte, yaakaar na jàmm naa ñooy. Ne ko noonu it wax na ne kaf bul ko baril, caaxaan bul ko baril, na ngay tudd suñu borom. Boo naree kaf wala ngay caaxaan, na nga tudd suñu borom, mbaa ngay sàbbal, mbaa ngay wax allahu akbar wala laa ilaha illallah, wala nga dem ci bërëb bu ñuy tudde yàlla. Waaw, loolu kon moom la sëñ bi wax, ak yu bare bari yoo xam ne boo xoolee téere yi tasawufam yi da nga ko gis. Sëñ bi it ci jamono wax na ne suñu borom defal na ko loo xam ni defalu ko kenn. Loolu nag mën nañ cee jàpp rek li nga xam ne moom la wax ne suñu borom defal na ko bis bu ne day jaam, maanaam bis bu ne danañ ko ci fay yoolub jaamu yàlla gu ñu nangu, wala lu kawe jaamu yàlla gu ñu nangu, julli gu ñu nangu ak koor gu ñu nangu. Bis weer wu ne suñu borom defal na ko ci lu kawe jaamu yàlla mbindeef yépp. At mu ne suñu borom defal na ko ci lu kawe yiwu mbooleem ñi daa def lu baax. Loolu nag jagley suñu borom la yoo xam ne suñu borom mooy seet lu ko neex mu defal ko ku ko neex. Wallahu yaxtasu bi rahmatihi man yasha, dalika fadlullahi yutihi man yasha, wallahu dul fadlil azim. Su ko defee wax na ne suñu borom moo ko jox al sharia al mutahara, jox ko itam xaqiqal munawwara. Loolu wax na ko ci bërëb yu baree bari. Daana wax it ne man du ma waxantu, du ma pelamtu, du ma wax lu mu war a wax. Daana ko wax. Moo tax kon lépp lu mu wax rek dañ ci rafet njort, jàpp ne suñu borom moo ko may. Ndax moom ku xam ak dundam nga xam ne mësta amuk jot ci ak njëlbeenam, ma jërul ma ci indiwaat ci kii, waaye sëñ moom ni mu dundee moom, képp koo xam ne jàng nga histoire am da nga xam ne kii du kuy wax ngir bëgg lu maanaam propagande wala bëgg wax loo xam ne amu ko, loolu xalaatu ko. Ndax boo xamee ak dundam rek moom mësta am maanaam jot ci genn wàll, jaamu yàlla rek nekk mbiram. Bi ne ba nit ñi wut si ko nag, tasanteeg suñu borom may ko may ko yi, may ko may yi, wax ko itam mu bind ko, ci la ko bind, ñu gis ko. Kon loolu mooy kii. Wax na itam ne ñi nga xam ne aju nañ ci moom danañu mucc àddina ak alaxira. Loolu moo ko wax ci bayit yu bare bari. Waaye ku mel ne Sëñ Abdu Xudoos moom dara wax ne aju gi moo jafe, moo mat a seet ndax aju nga ci moom. Sëñ Tuubaa itam boo seet la daana wax ne seytaane bi nga xamee ne dem na ba gis sama mbir ni mu jage, mu xam ne mënu ci dara, ci la dal di ñëw nag daal di may daal di koy daal ne dinaa ko ñaawal. Ni mu koy ñaawale mooy kum gis koo xam ne meloo na mu war a mel rek, mu ne ko demal tuddoo kële, demal tuddoo sëñ bi.
Nee na seytaan noonu la ñaawale mbiram, mooy képp koo xam ne ab saay-saay la boo xam ne jërul fa mu war a jaar, mu wax ko ne ko tuddal sëñ bi, muy tuddal sëñ Tuubaa, te fekk moom du bokkul ci waa kër sëñ bi. Waaw, moo tax kon ku bëgg nag bokk ci waa kër sëñ bi dëgg-dëgg da ngay jaar fi mu wax. Sëñ bi daana wax ne na ngeen moyu fétal, fétal, fétal mooy bañ a jaar ci yoon wi, ndax nee na képp kuy fétal fa ngay mujj mooy fuy fii fu mu doon, fii fu mu doon, foofu ngay mujj. Moo tax mu daa aaye fétal. Waaw, moo tax kon loolu nañ ko seet. Kon léegi bëgguma guddal, waaye kon nañu xam ne kon yoonu murid bu ñu ko waxee rek mooy sariya ju leer ak tasawuf ju leer. Loolu kon mooy yoonu murid. Su ko defee itam kon ma leeral tuuti ci wàllu tasawuf. Tasawuf nag dafa am, da ci am, daa am lu ci mat a leeral lool, mooy maanaam day loo xam ni ci lislaam la bokk. Tasawuf day loo xam ni képp koo xam ni maanaam boolewoo ko ci, yaa ngi def erreur, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkkoon a nekk ab mutasawif. Loolu man xam naa sama xam-xam bariwul, waaye ñime naa cee wax bu wér a wér a wér. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a nekk ab tasawuf, saxaaba yi ay mutasawifoon lañ. Biñ fi jógee it mboolem ñu baax ñëpp ci tasawuf lañ nekkoon. Tasawuf day loo xam ni kenn waru koo génne ci lislaam. Xanaa leen ngay wax mooy ne am na yu ñuy def yoo xam dañ koy tuddee tasawuf te du tasawuf, loolu mën na am, waaye nag tasawuf moom mooy li nga xam ne moom la yonente bi indi woon sallallahu alayhi wasallam. Léegi am na téere boo xam ne gis naa ko, muy téere boo xam ni damaa gis sëñ daam ci téere yi nga xam ne moom lañ fi waqafle woon ci la bokk. Léegi mu bëggoon cee yeewaale, ginnaaw nun dañuy jàng di gëstu te xëy na ñenn ñi liir ko, te wax yi muy wax xëy na doo xam lu tax mu wax ko ak nu mu ko waxee, mën nga ko, ñenn ñi sax mën nañ koo gëm, loolu tax mu bëgg koo leeral. Téere bi day téere boo xam ni day wax maanaam wane ne tasawuf bokk ci lislaam. Mooy téere bi tudd Taqdisul Ashxaas fil Fikri Suufi. Mi ngi ci téere yi ñuy waqaf le nga xam dañ koy àbb, man mii sëñ bi abal na ma xaaj bu njëkk bi yaakaar naa. Léegi pour wane la rek moom lim ci wax, maanaam bala maa ñëw leeral mbirum tasawuf, maanaam jëm am na fu mu waxee ne madhabu suufiyati bitaalatun wa jahalatun wa dalalatun. Wax ne suufiya ak réer la, ak maanaam bitaala mooy chômage, maanaam toog ñàkk liggéey, ak réer la. Loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 330, page 330. Am na fu mu waxee ci xaaj bu njëkk bi ci page 199, wax na ne alxuluwul iblis yi, bi mu wax tengal gi nga xam ne moom la tasawuf yi teewal tengal, wax ne tengaloog iblis la. Am na fu mu leen misaale wax ne ñoom dañuy ñu réer ci dañuy jaam ñu réer bi jahlatil ibaadi alxaarijina an sari'a alladina laa yaxduruuna jumatan wala jamaa wala majlisa ilmin wala yaarifuuna min alshariati shay'an. Bu demee ba ci kanam mu ne wala yaarifuuna kayfa yatawadda'uuna wala kayfa yusalluuna. Loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 406, 406, page 406. Man xool naa ko ba gis ko. Léegi nga xam dafa wax ne mutasawwifa ni ñoom bokkuñ ci lislaam, ndax ñoom duñ dem ajjuma, te duñ julli julli mbooloo, duñ fekk jataay xam-xam yi, xamuñu ci sariya dara, xamuñu nu ñuy jullee, xamuñu nu ñuy jàppe. Loolu ak yu bari bari yoo xam ne noté naa ko ci xaaj bu njëkk bi nga xam ne liir naa ko rek. Am na fu mu ci wax ne wahum, jublu ci al mutasawwif, wax ne al asharru min at tawaifi wa hum fi l xaqiqati ala diini musdak ra'si sanadiqa alladi axalla nisaa wa abaha al umura wa jaalaha musaan. Wax ne léegi ñoom ñoo gën a yées ci mbooleem kuréel yi nekk ci lislaam, ndax ñu ngi ci yoonu diiney musdak. Musdak benn waay la woon bu saay-saay, jiite woon zanadiqa yi, nga xam daa daganaloon jigéen ñëpp, amut kum ci bàyyi, daa daganal mboolem yi ñu aaye, ak yu wax yu bari bari yoo xam ni am na fu mu waxee ne ñoom yatrukuna taharata shar'iyya wa yanhawna naasa an salaati wa an il hajji wa an il infaq fi sabilillah wa yaj'aluna shari'ata wa yajhaluuna shari'ata wa yuhaddiruuna atbaahum min taallumiha. Loolu mi ngi ko wax ci xaaj bu njëkk bi ci 416, 417, 438, ak yu bare bari yoo xam ni am na feneen foo xam ne moom it wax ne hada al fikru laysa manba'uhu al kitaab wa sunna bal huwa fikrun daxilun talaqaahu zanadiqa. Maanaam ne xalaat, maanaam al fikru suufi, xalaatu tasawuf, xalaat la boo xam ni jógewul ci alxuraan ak sunna, te xalaat la boo xam ni dafa dugg ci biir lislaam rek, zanadiqa yi jël ko. Ak wax yu bare bari yoo xam ne xaaj bu njëkk bi boo ko ci gisee. Loolu nag li ma njëkk leer mooy maanaam tasawuf moom nun ñi nga xam ne noo koy dund, maanaam xam nañ ne ci lu wér, maanaam moom ci lislaam la bokk.
Kenn mënu ko dindi. Waaye nag li may leer foofu mooy tasawuf. Lan mooy tasawuf? Tasawuf dafa am yu ko composé, li ñuy wax ay anasir raisiya yi nga xam ne moo composé tasawuf. Mooy lan? Man nga ne zuhdu, dëddu, dëddu àdduna. Yonte bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a dëddu ñëpp. Bu dee ci wàllu lekk, wax na ne yonte bi daana toog ay weer du am lum dunde. Aysatu radiyallahu anha wax na ne daanañ toog lu mat weer te duñu am luñ dunde lu may al aswadayni, mooy maaw ak tamru. Waaw, bis Fatima mas naa ñëw indil ko dogu mburu, jox ko ko. Mu ne ko foo ko jële? Mu ne ko Aliyu de moo indi woon am mburu, ma ne daal naa la ci mosal dog wi. Yonente bi ne ko hada taamu awalu ma yadxulu fama abika mundu salasati ayam. Ñetti fan a ngi lii nga ma jox ci mburu mi moo njëkk a dugg ci sama gémmiñ gi. Loolu dëddu la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne boobu mi ngi Madina, moo jiite mboolem kuy jullit. Bu leen laajoon alal yu bare bari mënoon na ko am te amu ko woon. Loolu ñàkk gu mu ñàkkoon a maanaam fullaal àdduna moo ko waraloon. Bu dee ci wàllu sol, gis nañ ne moom ñetti mbubb rek la amoon. Menn mbubb mi nga xam ne buy daje gaayu mag ñi moom lay sol, mooy lu mel tey ñi mu bëggoon mu dugg ci lislaam, ñi nga xam ne ñooy kilifa yu mag yi, moom la sol, ak mbubb ña jubba mi ñuy wax jubba, ak bi nga xam ne xutnu la. Ñetti mbubb rek la amoon. Kooku te mënoon na am lu mat 10, ndax ñeneen na nga ko daa am. Lu ci yu bëree bëri yoo xam ne boo ko doon seet da nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a dëddu ñëpp. Ci suuf la daa toog. Waa këram wax nañ ne moom daw leen laaj lekk, dañ daa jekk-jekk rek indil ko, ñu xam ne xiif na ñu indil ko, waaye dawul laaj ngir loolu bëgguta sonal kenn ci dara. Loolu mooy dëddu. Loolu nag moom la suñ kilifa yi def, loolu la tasawuf yi dëgg-dëgg, loolu rek lañ def, defuñu lu weesu loolu. Mooy fullaaluñu àdduna, waaye nag ñi ngi def ci wàllu liggéey ak jaam Yàlla li ñu war a def lépp. Kon loolu benn la ci tasawuf, dëddu. Xuslatu, beru. Dangay gis itam ñoom ñu beru, waaye beru tasawuf yi buñ ko waxee dafa am ñetti sart yu ñu ko wutal. Am na beru bu war, am bu ñu sopp, am boo xam ne dafa xaram. Waaw, ki nga xam ne dañ koy soxla ci ay yitte àdduna ak it yu mas jëriñ ñi soxla ko ci wàllu mu jàngaleen wala yu demee, kooku dafa xaraam ci moom mu beru. Kon beru du cegeen. Ki nga xam ne bu nekkee ci nit ñi ak jaamu yàlla am du sotti, wala boog du jaamu yàlla bu baax, kooku dafa war ci moom mu beru ji, ndax lu ko may diinam da yàqu. Kon ay sart lañ ko wutal beru. Kon kooku kenn mënu koo génne ci lislaam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne lislaam a ngi doog a njëlbeen gi, dañ daa beru di làqatu, nekk ci xunt yi, nekk ci bërëb yoo xam ne yu sori la. Ak muñ, muñ kenn mënu koo génne ci lislaam, kenn loolu kenn xalaatu ko sax. Ay yu wér moo ci war, moo ci wàcc di ko wax innama yuwaffa sabiruna ajrahum bi xayri xisaab. Wala ne suñu borom ne ñi muñ bu leen dee fay ñoom du ko wutal compte, da leen di fay rek ci lu dul mu am fu mu yem. Kon koo kenn mënu koo génne ci lislaam. Sukkuru, sant yàlla, kenn mën na koo génne ci lislaam. Loolu ay yi ci wàcc kenn xamu nu mu toll, kenn xamut nu mu toll ay yooyu. Sukkuru man alxuraan da ci wàcc, su yonte bi wax ci ba tey. Loolu dama bañ muy gën a gudd, moo tax lu mel ne tuub itam, jéggulu suñu borom, loolu kenn mën na koo génne ci lislaam, kenn mënu ko. Lu mel tey dundal sa ñaq, maanaam ci li nga yor nga di ko dundale ci yoonu yàlla, loolu it noonu. Lu mel ne wird yi ñuy def nag, xanaa bu ñuy wax sax moom la ñuy wax, te wird liñ ko defee mooy maanaam mutasawwif dañoo gis ne maanaam am na waxtu yoo xam ne suñu borom da leen ko mënees na ci julli, am yoo xam ne waxtu yoo xam ne dafa xaraam ko ci julli, wala yenn waxtu ñu sib ko. Mooy lu mel ne suba gi balaa jant bi fenk, bu ñu nee ba jant bi fenk ba diggante bi fa muy fenk bay taxaw ba mat lu mat ñetti xasab, ni ko fiqu Malik di waxe, loolu dafay xaraam ko fa julli diggante soosu. Ñu wut nag diggante soosu ba ci ngoon gi noonu, ñu wut nag diggante soosu lu ñu fay wax loo xam ne tey duñ sànk waxtu wi rek. Moo tax ñu fay tudd yàlla. Wérdi yëpp génn tudd yàlla ak jéggulu ak sàbbal suñu borom. Te loolu alxuraan da cee wàcc ay yu bare bare, lu mel ne tey yaa ayyuhal ladina amanu uzkurullaha dhikran kathiran wa sabbihuhu bukratan wa asila. Nga xam ne moom sax fi mu fi dafay mel ne fi mu bëggee ñu di fa tudde yàlla mooy waxtu yooyu nga xam ne dañ fa am araamal ku fa nafila. Ak lu mel ne wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu, bil ghadaati wal ashi yuriduna wajhahu, suba ak ngoon gi. Wa sabbih bi hamdi rabbika qabla tuluu'i samsi wa qabla al ghurubi. Ak lu mel ne wa min al layli fa sabbihu wa idbaara nujumi. Ak yu bare bare yoo xam ne day wane ne moom fi ñu gën a bëggee sax ku fay tudd yàlla mooy diggante yi nga xam ne dafa xaraam nefe la. Loolu tax borom ñoom ñi nga xam ne ñooy tasaw ñu ñëw jël waxtu yooyu di fa tudd suñu borom. Lu mel ne itam moytu caay-caay yi, mboolem yi ñuy aaye, caay-caay yu nëbbu yi ak yu feeñ yi, moo xam ci sa xol la wala ci sa jëmm wala nëbb wala feeñ, nga moytu ko. Loolu kenn mënu koo génn ci lislaam.
Ne ko noonu wut ab sëriñ koo xam ni moo lay teg ci yoon wi, boo juumee mu jubbante la, loolu ba tey kenn mënu koo génn ci lislaam. Ñii sëñ bi doon junj léegi muy wahabi yi itam, ñooñu maanaam sax génnewuñ ko ci lislaam, ndax ñoom am nañu ay kilifa, moo ñi ñu tuddee alu cheikh, alu cheikh foofu ca Arabie Saoudite. Kon loolu du luñ mën a génn ci lislaam. Bu ko defee itam loo borom mboolem ñi daa dund tasawuf, liñ daa def lii lépp taxutoon ñu dawuñu liggéey ci àdduna. Dañ daa liggéey fi ne, dañ daa liggéey, daa jihaad, daa sonn, dañ daa ñoom seen ñaq lañ daa dundee. Bañ nañ ko sax ba fi ne mboolem ñi ëpp ci tasawuf yi fi ne ay métier lañ amoon, ba métier lañ leen tuddee, lu mel ne Omarul Haddad, Abdoulaye Xarras, Ibrahimul Xawaas, yooyu tur yooyu ngay gis nga xam ne ñoom Muhammad Zujaaji, Abu Bakrin Zaqaq, Abul Hasan Saigh, Muhammadul Kattani, nga xam ne ñoom métier yi ñu amoon moom lañ leen daa tudde lu bare bare. Aliyunul Musayyin, Xayru Nasaaj, Muhammadunul Warraq, nga xam ne ñoom métier yi ñu amoon moom lañ daa tudde. Abdul Aziz Dabbaax, ab sebejkat, ay day sebej ay der, nga xam ne ku ci ne tur yi ma wax yëpp loolu lay teg. Ku ci ne Amarul Xaddaat, xam ko ab tëgg la woon, moo tax ñu tuddee ko noonu. Nga xam ne ñoom kii dañ daa jihaad it. Boo gisee jihaad yi ñu def yëpp ñoom ñoo ko def. Bu dee Soudan gis nga almahdiyuuna ay mutasawwifoon lañ, te ñoom ñoo doon xeex ba jëlee fa anglais ya. Gis nga fii ci réew mi it ñi fi doon xeex muy tàmbale ko Cheikh Omar Fouti ba ci sëñ bi, ñooñu ay mutasawwifoon lañ te ñoo fi jëlee français yi. Gis nga Libye itam ña fa doon xeex mooy Sanusi yoon yi, te ñoom ñoo fa jëlee italien yi. Bu dee Mauritanie gis nga ñoo Xamawi yoon yi, ñoom ñoo fa jëlee français te ay mutasawwif lañ. Foo gis ñu xeex ba jëlee fa colonialiste yi, jàpp ne ay mutasawifoon ñoo ko def. Kon loolu duma ci guddal, waaye damay xam ne ñoom noonu la demee. Kon nag mu tasawuf mooy loo xam ne lislaam la demee. Képp koo xam ne yaa ngi ci yër ab téere it nga bàyyi xel ne man ki ko def sax benn xëy na doo ko yedd, ndax da nga wax ne moom dafa jàngi Arabie Saoudite. Arabie Saoudite nag la fa xew mat naa leer, mooy dafa am ko ñu tuddee Muhammad Ibnu Abdul Wahab, boroom xam-xam loon bu mag, ku bari xam-xam la, waaye dafa fexe ba maanaam dafa teengaloon ci pas-pas bi mu amoon, ba mboolem koo xam ni juyoo naa ak moom dalay rey. Noonu la defoon. Mboolem ñam fekkoon Arabie Saoudite ñi ci ëpp mën naa ne ay giir yu bare bare yoo xam ne dañ leen di faagagal, rey leen, daal leen di jële. Ba gis nga fi ne ñoo jiital lépp foofa. Dañoo àndoon ak famille bii nga xam ne moo fa ne tey muy alu Saoud, Muhammad Ibnu Saoud. Saoud xam nga ci lañ jëlee tur réew moom muy Saoudia. Waaw, loolu kon histoire bu gudd la boo xam ni borom boo gisee ci téere yu bari. Muhammad ibnu Abdul Wahab am na menn mbokk moo xam ne moom moo bokk ndey ak baay, te def na téere boo xam ne da ko ci day wax ay mbiram di ko ci raddu. Téere bi Souleymane Ibnu Abdul Wahab moo ko def, mooy moom moo ñoo bokk baay, tuddee ko as-sawaiqul ilahiya fi raddi ala al wahabiya, noonu la ko tuddee. Loolu nag kon moom ñoom man ay jullit laa leen jàppee, waaye nag nañu xam ni tasawuf it ci lislaam la, kenn mënu koo jéem a génn ci kii. Bokk na ci ay point yoo xam ne xam na damay gàttal foofu ndax guddi na, waaye am na point yoo xam ne rek moom wax na ko ci biir téere bi te ma bëggoon ci indi leeral. Jublu ma cee maanaam tontu waajo, waaye li ma jublu mooy rek leeral ba xam ne li ñuy def it fu am na fu ñu ko teg daal. Lu mel ne tawasul ñoom ci biir téere bi, maanaam lu mel ne tawasul, xam nga lu mel ne tawasul dañ koy rëyal lool, di ko wax naa moom bokkul ci sam tawasul, jottali ko ci nit. Loolu nag lu mel tey te dañuy indi ay yoo xam ne wax ne waman adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun fala tad'u ma'a llahi ahadan wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka fa in fa'alta fa innaka idan min adh-dhalimin. Nga xam ne baatu du'a boobu dañuy wane ne moom mooy tawasul, te fekk baatu du'a ci arab amul fu muy firee tawasul. Du'a dana firi ibada, mel ne wa anal masajid lay fala tad'u ma'a llahi ahadan, maanaam fala ta'budu ma'a llahi ahadan. Dana firi itam nisbatu, man askan nit ki ci baayam, lu mel ne ud'uhum li abaihim, ay unsubuhum li abaihim wala ilayhim. Dana firi nidaaw, woote, mel ne wad'u shuhadaakum ay naaduhum. Lu mel ne laaj it dana ko firi, lu mel ne ud'uni astajib lakum. Dana firi it da'watu ila say, maanaam wooteel dara, lu mel ne ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Lu mel ne mébét it mën na koo firi, lu mel ne wala hum ma yaddaxuuna, ak lu mel ne wax daxwaahum fiha subhanaka allahumma, daxwaahum maanaam seeni wax fiha subhana, ak lu mel ne tasmiya laa taj'alu du'a rasul baynakum. Waaye fenn foo xam ne du'a mi ngi fay firi tawasul amul ci langu arab bépp nag.
Te tawasul li ko leen rek mën naa ñaar rek mën naa ko ci wax, mooy Omar ibnul Xataab, loo xam ne Buxaari yi moo ko nettali, al Buxaari yi moo ko nettali ci téereem bi. Te Buxaari yi wax na ne mooy asaxu kitaabin ba'da kitaabillah, loolu la ko ñoom ñooñ sax loolu lañ koy waxee, mooy téere yi ginnaaw téere ginnaaw alxuraan moo gën a wér, wala addis bu Buxaari ak Muslim dëppoo ñoo moo gën a wér ginnaaw ba addis bu Buxaari yi moo gën a wér ginnaaw ba Muslim, muy dem ci yeneen yi ci des. Boobu nettali na moom Buxaari yi ne am na benn bis wax ne Anas ibnu Malik moo ko nettali, wax ne benn bis dafa gëj a taw lool, bi nga xamee maral bi metti na, Seydina Omar ñëw ci wetu Abbas jàpp ci mbagg yi dal di ne allahumma inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyina sallallahu alayhi wa sallam fa tasqina wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina fa asqina. Yow de suñu borom bu njëkk dañ daa jottali ko ci sa yonante bi ngir nga ñuy tawal, waaye tey ñoo ngi jottali ko ci sa baayu yonante bu ndaw bi, ammu nabiyina, ci sa baay bu ndaw bi yonante bi, ci baay bu ndaw bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon na dañoo bëgg nga màndal nu, nga tawal nu tey. Nee na ba mu noppee rek ginnaaw ba la dal di taw. Loolu tawasul la bu wér-wér. Am na te yonante bi wax ma sona wax ne inna allaha ja'ala al-haqqa ala lisaani omarin wa qalbihi. Am na bis lu mel ne Safiyatu bi nga xam ne, te loolu saxaaba yëpp a ngi fi, saxaaba yi duñu fekke lu loo xam ne du noonu ñu bàyyi ko noonu, loolu moom dawuñu ko def. Bilaal itam wax nañ ne hadis boo xam ne Bayhaqi nett na ko, Ibnu Abi Shayba nett na ko, wax ne Bilaal mas naa ma gëj a taw, moom it mu dugg ci barabu yonente bi daal di wax ne yonente bi kat sa gaa yi gëj fi ne mbir mi metti na, xet li nu ndax taw bi gëj naa taw. Nee na ginnaaw ba mu dem gént yonente bi ne ko daal ne ko balaa yàgg da ngeen dana taw. Ay fan lañ ca teg ñu gis taw ba ñëw te gëjoon naa taw. Loolu hadis la boo xam ne al Bayhaqi natt na ko ci téereem bi, Ibnu Abi Shayba noonu, ak yu bare bare yoo xam ne buñ ko toppoon. Ibnu Hajar al Asqalaani nga xam ne moom ci kilifa yi nga xam ne moom la Wahabi sukkandikoo yi ci la bokk, wax na ne imaamu Shafii yi daana tawassul ci imaam Abi Hanifa, imaam Ahmad ibnu Hanbal itam daana tawassul ci imaamu Shafii. Imaamu Shafii ba tey am na daana tawassul ci alu nabi, maanaam waa kër yonte bi, ci ay bayit yoo xam ne ko bind sax dajaa wax ne alu nabiyi dariati humu ilayhi wasilati arju bihim uta gada bi yadil yamini saxifati. Wax ne waa kër yonente bi ñooy sama lay ëllëg, ñoom lay jottalikoo ëllëg, ñoom lay yaakaar ëllëg ci seen daraja suñu borom jox ma sama téere ma dugg àjjana, maanaam téere bu ci jox ma ko ci ndeyjoor. Kon loolu amut werante lu bare bari. Kon daal tawasul maanaam moom loolu tekkiwul ne nit ki ngay jublu, maanaam nit ki ngay jaare ba àgg ci suñu borom, loolu rek la. Yonente bi am na benn fi may jeexale, xam naa foofu la mooy waxtu gudd na, maanaam am na koo xam ne ab dariir la, maanaam koo xam ne dawul gis, ab silmaxa, mas naa ñëw ci yonente bi ne ko hadis boobu ba tey ñu bari nettali nañ ko, Nasaa'i yu nettali na ko, Bayhaqi nettali na ko, Tabaraani, Tirmisi, Hakim, As-Suyuti. Loolu ñi gëstu hadis moo tax ma koy kii. Ibnu Maaja noonu, Nasaa'i ak Tirmisi ak Ibnu Maaja ñi ngi bokk ci juróom al ummahatu sitta seeni téere, maanaam ñoom wax na ne juróom benn yooyu ñoo gën a wér ci téere yi: Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Nasaa'i, Tirmisi ak Ibnu Maaja. Te ñett ñii moom, ñett ñi nga xam ne ñoo ci bokk nett nañ xadis bi ma bëgg wax. Dafa am benn silmaxa boo xam dafa ñëw ci yonte bi ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma sama bët yi mën a gis, silmaxa gi dañ. Yonte bi ne ko mënoo toog rek bu ko defee suñu borom bindal lay yool ëllëg ci maanaam silmaxa gi nga silmaxa. Mu ne ko daal bëgg naa yool yi waaye nag dama bëgg a gis, moom ñaanal ma rek silmaxa gi dañ. Su yonte bi ne ko demal nga jàpp. Bi mu jàppee ñëw mu ne ko julli ñaar rakka, mu julli ñaar rakka, mu ne ko waxal lii mooy allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika muhammadin nabiyyi rahma, ya muhammad inni atawajjahu bika ila rabbi fi xaajati li tuqda, allahumma shaffi'u fiya, allahumma shaffi'u fiya. Loolu waxin yooyu boo ko déggee, yàlla maa ngi lay ñaan di jublu ci yow, di ko jaare ci yonante bi nga xam ne mooy yonante bi yërmande. Yow yonante bi it maa ngi jaare ci yow di dem ci suñu borom ci sama aajo ji ngir mu faj ko. Daal ne suñu borom yàlla na nga ko tin ci man moom yonante bi. Loolu ay tawasul la bu wér a wér. Ginnaaw bi am na ku ñu wax.
Usmaan Ibnu Xanif dafa am ci jamono Seydina Usmaan, dafa am waajoo xam ni dafa bëgg a gis xalifa bi lool, mu tëkku, mënu fex ba gis. Bu ñëwee rek bëkk néeg yi daal di koy fex ba du ko gis. Bi mu ñëwee ci Usmaan Ibnu Xanif mu taseeg moom. Loolu ba tey Buxaari moo ko nettali, wala boog ñi ci des ñoo ko nettali, boog ñoo ñu ma waxoon léegi ñoo ko nettali. Léegi bi mu taseeg moom, Usmaan Ibnu Xanif wax ko ñaan gi, ne ko nag boo ñëwee boo safihu fiye gi da ngay wax sa aajo. Waaja dem daal di julli ñaar rakka, daal di jàpp boog julli ñaar rakka, daal di ñëw wax ñaan gi, daal di dem ci kër Ousmane rek, ñu ne ko yow lañ doon seet. Bi mu ñëwee Seydina Ousmane daal di koy dalal, daal di koy fajal aajom, ne ko nag sa aajo dama ko fàtte woon, léegi nii rek laa ko fàttaliku. Bi mu génnee gis Ousmane ibn Hanif, ne ko kat yow maa ngi lay gërëm ndax xam naa li nga wax xalifa bi moo tax mu recevoir ma. Ousmane ibn Hanif ne ko man waxuma ko dara, ñaan gi dafa am, daal koy nettali xisa ki nga selmaxa bi ñëwoon ci yonte bi, ne ko nag ñaan gi ci la ki tawasul bi nga def ci yonte bi moo tax ñaan gi aajo yu faju. Nga xam ne loolu Seyd kon te li gën a leer mooy ginnaaw yonte bi ba ni nga xam ne ni la Ahmad ibnu Taymiya ñëwee, kenn mësta werante ci tawasul dagana wala daganu, loolu kenn mësu ko wax. Ahmad ibnu Taymiya nag borom xam-xam la bu mag, bi mu ñëwee ci la wax ne tawasul ci kuy dund moo dagan, daal ne tawasul ci kuy dundut kooku daganut. Xëy na loolu mooy gis-gisam, borom xam-xam la, dañuy respecté bor xam-xamam, maanaam dañ koy warmal daal. Waaye nag loolu ab xalaat la, ndax lislaam noonu la baaxoo. Ginnaaw bi it Muhammad ibnu Wahab, Abdou Wahab, moom it bi nga xam ne moom la waa Wahab yi jàpp ci moom, moom it xam xalaatu Ibnu Taymiya boobu la jël, moom it daal di koy jàpp. Léegi li ma bëgg wax mooy maanaam biir lislaam ji, ki nga xam ne moom mooy sa waay nga jàpp ci moom, kooku la mu wax téye ko, waaye nag bul wax ne loolu rek mooy lislaam jëpp, nga xam ne ku ci jëpput jëppoo ci dara. Loolu boo ko waxee da ngay tooñ ay nit wala nga génne. Te yonte bi waxoon na ne képp koo xam ne yaa man kafara musliman faqad baa bihi ahaduhuma aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam. Képp koo xam ne wax nga sa morom, maanaam aw man qaala li muslimin yaa kaafir aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, képp koo xam ne daal wax nga sa morom ne ko yow doo jullit, yéen ñaar am na ku ci doon tub jullit. Képp ku ko tuumaal sa morom ay yu bare bare, am na fu mu waxee ne képp ku génne nit ki ci lislaam kooku du jullit, loolu am na fu mu ko waxee ak fu bare bare. Kon daal nit ku ne na am lu mu jàpp, te wax na ne Ahmad ibn Taymiya moom yeggagul, bu dee tema yem foofu far benn,